Bismillahi irrahmani irrahim. Alhamdulilah rabbil alamin, wa sallallahu taala ala sayidina wa mawlana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi. Assalaamu aleykum wa rahmatullah. Mbokk yi, seet nañ ci leeral caaxaan yi nga xam ne jaar doon na ko def, te ñu toll ci suñu jotaay ñeenteel, xam naa ñu déglu ko.
Suufiyanke, yaakaar naa loolu moom seen noppi dégg na loolu. Boo leen wax alquran ak sunna, lan lañ lay wax? Yéen si sharia la ñu nekk, ñun si xaqaayiq la ñu nekk, wala ñu ne ñun kasfu la ñu nekk. Donc seen kasfu boobu noonu, kasful mutasawif boobu la ñuy jiital ko alquran ak sunna. Moo tax ne Cheikh Muallimi, Abdurahman al Muallimi al Yamani rahimahullah, téeréem bi nga xam ne moom la def ci alqaid ila tashil aqaid, indi na foofu waxu bu am solo ci masadir al islamia tey. Masalan ñi nekk julli ñi tey, fan la ñu delloo jëlee seen aqaid? Mu ne ñeenti la, ñeenti te ñeenti masdar la julli ñi am tey pour delloo si pour saxal seen pas-pas. Bu njëkk bi, ñaari yi nee na salafiyaani, ñeneen ñi ñaari xalafiyaani. Salafiyaani bi nga xam ne moom moo yu moom mooy yu baax bi. Salafiyaani mooy ñaari masdar yi nga xam ne loolu la salaf yi doon jëfandikoo, mooy lu wér bi. Mooy ban? Mooy al fitra, fitra salima, fitra salima ak lan? Ak waxy. Waxy nag suñ la ko waxee mooy alkitaab ak sunna ala fahmi salaf. Xalafiyaane bi nga xam ne baatil lañ mooy an nadaru taamuqi al falsafi al kalaami. Beneen bi mooy al kashful mutasawif. Ñaar yi dara baaxus, ñaar yi dara baaxus. Mooy an nazar bi nga xam ne moom mooy xeli falsafa bi ak xel ahlul kalaam, ak kashf bi nga xam ne moom la sufiyanke di atimaat. Donc firaq yi ñoom ñëpp dañuy dumoyo alquran ak sunna.
Xam naa bala maa ñëw ci lëntal yi mu lëntal, ma njëkk a leeral firaq yooyu mu wax da ci daa fàtte benn, muy wahaabiya. Boobu moom ci ñi gën a du mooyu alxuraan sunna la bokk, ndax da caa boole indi pas-pas yoo xam ne saxut ci alxuraan, saxut ci sunna, mu di ko askan yonante bi. Loolu duyu ko muy jéem a wane ne alxuraan sunna ko tegtale. Boobu moom mooy firqa bi gën a garaw. La mu yor moom la jiital ci alxuraan ak sunna, te néew ci alxuraan sunna, ndax alxuraan sunna da koy dàq. Waaye ngir ñëw ci wax ji mu wax ne suufi yi dañuy jiital xaqiiqa ci sharia, loolu wérut. Suufi yi la wér ci seeni wax mooy sharia ak xaqiiqa mënees koo ñàkk a boole. Ki leen boole fa huwa alladi xoqa lahu an yuttaba, comme ni mu ñëwee ci Masaalikul Jinaan ak ci masaadir suufi yi yoo xam ne moo ko doon lim du ma fi jóg. Kon wax ne xaqiiqa la ñu jiital ci sharia, loolu wérut, du waxi waat, du waxi muxaqiqu suufiya. Ba léegi itam wax ne kashfu la ñu jiital ci alquran sunna it, loolu it wérut, loolu wérut. Gaa yi ne seeni wax moom daa yomb lool, dañuy jékki rek ne waa diw nii lañ def te duñ ci indi ay firnde. Foo dem, moo xam Ghazali la, moo xam keneen, ay kashfu ki zawq jiitaluñ ko ci alquran ak sunna. Bal sax sartum nangu loolu ca waa tasawuf mooy mu dëppoo ak alquran ak sunna. Gépp kashf boo xam ne dëppoota loolu, suufi yi dañ ko nangu wut, moo xam ilham la, moo xam lu mën a doon. Te loolu wax nañ ko ci seeni téere. Boo demoon ci al i'tisaam bu saatu bi, da lay indil, di la indil, di la indil ba nga doyal. Nga dem ci Risaalatul Qushayri, mën na la caa indil lu jeex. Da nga gis ne lu dëppoo alxuraan sunna, waa tasawuf, kilifa tasawuf ya gën a mag amatu koo nangu.
Dama ci jël ay misaal rek kenn ci waa tasawuf yoo xam ne li ma leen faral tudd sax bëriwul. Suhrawardi daa wax ne wa kullu ilmin laa yuwaafiqu alkitaaba wa sunnata wa ma huwa mustafaadun minhuma aw muayyanun ala fahmihima aw mustanidun ilayhima kainan ma kaana fa huwa radilatun wa laysa bi fadilatin. Bépp xam-xam boo xam ne dëppoot ak alxuraan sunna ak li nga xam ne ci alxuraan sunna lañ ko jële, wala ñu ràññale ko ci dégguñ dégg alxuraan sunna, wala lu wéeru ci ñoom ñaar alxuraan sunna ak lu ak ku mën a doon ak lu mën a doon, nee na loolu ak caay-caay képp la, waaye du ngëneel maagale. Boo xoolee Cheikh Ahmad Rafaa'i doon wax ne ida raaytum waa'idan aw qaasan aw mudarrisan fa xudu minhu kalaam Allahi wa kalaama rasulihi sallallahu alayhi wa sallam wa kalaama a'immati ddiini alladina yaxkumuuna adlan wa yaquluuna xaqan wa taraxu ma zaada wa in ataa bima lam yati rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam sallallahu taala alayhi wa alihi wa sallam fadribu bihi wajha. Kon wax na wax ju leer, boo déggee koy wax jëlal ci moom wax Yàlla wax yonent bi ak wax kilifa yi nga xam ne ñooy àtte dëgg ak maandu tey wax dëgg te bàyyi la lam ca doole te loolu te bokkut ak loolu. Bu indee loo xam ne yonent bi indiwu ko itam sànni leen ko rek. Kon mu xàq suufi yi dangay gis ne lu bare bari ci seeni wax lii la sartu nangu ay wax ci ñoom mooy mu dëppoo ko alxuraan ak sunna. Yi ñu nekk sax ci Ahmadu Tijaan yi day wax ne lu ngeen jële luñ ne maa lu bàyyi ko ci man te dëppoo te sharia moom sartu ñu nangu luñ jote ci moom ñu peese ko ci sharia, loola lay digal ay taalibeem. Ci li gis naa ñu bari di ko nettali ci moom mel na ni, waaye lii moom daanaka doy na rek nga dem ci al-I'tisaam wala nga dem ci Risaalatul Qushayri xool waxi suufi yi. Kon aw sas la. Li gën a xorom nag waa ji ci ay muallim yi lay delloo yooyu nga xam ne mooy muallimu barki démb ñuy bokk ak ñoom pas-pas. Defe naa mi ngi faatu 1386. Nga gis ne daanaka gaa yi moo tax li tax jaawar du ñemee wax masdar yi, xam naa lii koy waral. Day fekk gone yi mu def leen ay maraaja, moo tax audio yi day bari lool, waaye da ngay gis ne masdar yi da ciy néew, ndax ay muallim yi ñooy ay maraaja ay maraaja am ak yu mel noonu, ay muallim ak wahabi yi mu dallis ne yëpp, wala léeg-léeg Ibnu Taymiya, léeg-léeg itam da ngay seetlu ne wahabi yi dañu ñemee tudd Ibnu Taymiya, duñ ko bëgg a tudd ndax duñ bëgg nit ñi xam ne ay waxam la ñuy nettali, wala waxi Muhammad ibn Abdul Wahhab wala Ibnu Taymiya buñ koy wax da ngay gis ne dañuy wër-wërlu daan borom xam-xam yi nee nañ, wala ahlul ilmi nee nañ, wala gëstukat yi nee nañ. Xeet yooyu da ngay gis day bari lool ci seeni wax yoo xam ne ñun ñi xam Ibnu Taymiya xam nañ ne loolu gaa yi ci lañ koy jël, waaye dañuy wooy tur wi di jéem a wane ne gaa yi borom xam yi ñoo ko wax. Lii mu doon wax ci ni mu tey sax tudd na muallim yi, mi ngi ko jëlee ci alqaid téere boobu muy wax ci buntu boo xam ne muallim mi ngi ko tuddee albaabul awwal fi lfarq bayna maadini alxaqi wa maadini shubuhaati wa bayaani maaxidi alaqidati alislamiyati wa maratibiha. Noonu la muallim yi tudde buntu bi, di kenn ci wahabi yi nga xam ne yu bees yi lañ, bu faatu la yàggul lool, ay 86 la foog naa, 1386 ci ati gàddaay gi. Li mu wax it wërul. Kashfu moom Yàlla na ci xamal doomu aadama. Nazarul aqli itam dalil bu leer nañ ñi la boo xam ne Ibnu Taymiya sax reconnaître na ko, moom Ibnu Qayyim wax ne xalaf yi la itam amul, ndax naka jekk moom al xëy na ni mu ko tudde nag tuddal ci al mutaamiq wala nangam ay bëgg ko def affaire philosophie yooyu ne ko mooy comme ni ñu ñàngale mbir yi, waaye dalil aqli moom te yonent yi mësuñu koo ba, amul yenn jamono yoo xam ne itam jullit ñi mas nañ koo ba, salaf saalih tamit doon nañ ko jëfandikoo. Fitrab kese itam doyut ab dalil, ndax fitra mën naa fitra bu doon moom dong te jàngu aqida islam yi doo mos a xam ne Yàlla dañ ko war a xame, kon doyut ab tegtal. Lim naa wax yu nag moom loolu kenn wuutewu ci ñoom achaari ci foofu wax yu mooy seen dalil bi gën a mag, waaye wax yu nag mënta ànd, mënta ñàkk ànd comme xel, ndax boo ànd comme xel doo ko xam. Moo tax achaari yi moom seen maraaja yi comme ni ko Xasaali ak Subki ak Mboolem ñuy wax ci asaayira yi waxee rek noonu la, maanaam seen dalil yi ëpp yi jiitu mooy alxuraan sunna ak Bayhaqi tamit wax na ko alxuraan sunna, ñu door a ñëw nag ci xel, te xeli dalil la. Même Usaymin sax reconnaître na ko, wax na ko, nee na xel ma def na ci saxale melokaan Yàlla. Loolu gis naa ko ci waxee Usaymin ci waxu xujjatul aqli moom képp ku koy weddi rek yow wax dëgg Yàlla xam naa doo jar nag di yeew bañ nga génn, waaye ren boole li ci waxtaan bi mës mëtta def.
La xadis la. Lii mooy ahlul kalaam li ñuy def, moo xam ne Kullaab la, moo xam ne Ibnu Kullaab la wala al Ashari si boppam la, ak seen ñooñu ñi nga xam ne ay tullaabam la, ñoom Baqilaani, ñoom Ibnu Fawrak, Sijisi muy waa ñoom ñëpp ahlu bidaa la, parce que li ñuy woote mooy ñoom ñëpp mooy du moyoo kitaab ak sunna, loolu mooy seen yoon, du moyoo kitaab ak sunna. Te Sijisi bi min al mutaqaddimin, parce que ahad muasiru haulaay la mu ñoom Baqilaani, mais qarnul xaamis la génne àdduna. Donc moom mun na muasara sax ñenn si tullaabi Abul Hasan al Ashari. Donc ñoom ñëpp nii la ñu mel. Ñooñu noonu ñoom ñëpp Mu'tazila yi, soo demee sax moom ñoom Ashaira seen bopp, lii seen pas-pas mooy alquran bi ñu yore nii maxluuq la. Ra Juwayni si boppam saxal na loolu ne ñoom ak Mu'tazila, c'est-à-dire xilaaf bu nekk seen diggante lafzi la, mais natija bi ñoom ñëpp ñoo bokk. Ñu ne alquran bi ñu yoree nii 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 loolu maxluuq la. Te salafu loolu lañu doon kii ni takfir, képp ku wax wax joon ne yow ab yéeféer la. Te loolu soo demee seen téere yi loolu dañ ko saxal, mais dem nañ ba xam ne kon loolu danger la, parce que day tax ne nit ñi xam seen mbooti, ñu ne loolu doo ko wax, doo ko.
Tayib, xam naa bu fekkonte ne de wax lu dëgg des na ci gañe ab championnat, ma ne Jaawara gañe na ko. Xam naa bokk na ci nag gàtt xel ku mel ni Sijzi nga defee ne mën nga koo dale ahlu sunna. Sijzi ci mutaaxiruuna yi la bokk, koo xam ne ay 444 la faatu. Baqilaani mi ngi tudd sax au moins defe naa 402 la faatu moom moo jiit Sijzi. Waaye man texte bi li ma ci gën a ñor mooy Sijzi moom saxal na ne kon ahlu sunna moom pas-pas bu wér bi lañ yor, waaye kalaam dañ ci raddoo gaa yi biddaa yi. Te waa ji Jaawar ju njaale na ko ci texte bi, mbaa moom texte bi Jaawar yi bind bi jéem a jàng ci téere si Sijzi boo demee ma nga ci. Sijzi nee na wa ida xaatabahum man lahu haybatun wa xashamatun min ahli al-ittibaa'i qaalu al-i'tiqaadu ma taquluunahu wa innama nata'allamu al-kalaama li munaadarati al-xusuum. Sijzi moom saxal na ne ulamaa'ul kalaam wax nañ wax bu leer ne pas-pasu ahlu sunna lañ yor, waaye kalaam li tax ñu jàng ko muy lay xel yi, ñi nga xam ne ñooy weddi ahlu sunna ñooñu la ñuy demal defal débat, moo tax ñu jàng ko, te ñoom ñooy lañ yor, te loolu la su mën a débat ak ñoom. Kon Sijzi moom saxal na ko ci saxal bu wér. Amma kilifa yi muy tudd nag di leen sikkal kenn du ci moroomam, ñi ma dégg muy tudd ay Baqilaani yooyu ku ci ne jàpp naa ne mën ngaa jàngal Sijzi, te daa xaw a yeex a ñëw ndax daa fekk Ibn Abi Zayd al-Qayrawaani ñoom ñi ko jiitu saxal ne ñooñu moom ci sunna lañ nekk te défendre sunna la ñuy def. Ibn Abi Zayd mi ngi faatu ay côté 380 nangam, Sijzi moom mi ngi faatu 444. Dafa fekk Buxaari yi ñoom di sukkandiku ci ñooñu comme ni ko Ibn Xajar saxale, dafa fekk Sihristaani ñoom ñi ko jiitu xam le ne ñooñu sunna lañ doon défendre. Kon moom bu ñëwee yor pas-pasu biddaa tax muy dal ci kaw ahlu sunna, daanaka ay waxam jurul nett li. Wax ji Jaawara wax nag ne Xam nga nag li mat a bàyyi xel mooy gaay bi day amul yenn jamono yu ñàkk, dañuy néew doole nag, dañ dul bari, waaye jamono yu ne am nañ. Ñoom itam bu ñuy dellu ci seen gaay bi day la ñuy faral di dellu, Sijzi mbaa Barbahaari mbaa keneen. Wax gi mu wax nag mbirum nëbbu pas-pas ak yooyu moom xam naa daa caawar. Li ma koy ñaan mooy mu xool ci, mooy mu seetu, na xool ci ab seetu, na xool ci ab seetu ba seen jëmm yi ba noppi. Falyanzur fil mir'aati. Defe naa ne bu jàngee seen taarix ci jamonoy as-salaf saalih, gis nañ ne waxuma la sax di nëbbu pas-pas, waaye nëbbu yow sa bopp ngay nëbbu sa bopp. Am na ci seen taarix di daw ngir bañ ñu fitnaal la, ngir pas-pasu tashbih ak tajsiim buñ lay tuumal. Seen sëriñ bi ñu gën a fonk muy Ibnu Taymiya ci ay téeréem, ñi am na ci ñi mu ko woon a génne wala la ko wan, day xool ba mu leer ko ne yow mi yaa moo dëkk pas-pas, yéen a bokk pas-pas. Te loolu xes ni nettali na ko ci dafa ci waxi man sabaha wa tamarrad. Kon da ko doon làq. Man nag toujours dama koy faral di wax, koo xam ne yow sa sëriñ ba nga bokkal pas-pas dañ doon dawaka te daw ga ku yor pas-pas tashbih moo leen ko yóbbu, gaa yi ànd ak ñoom di wasaaro. Am ci ñoo xam ne dañ leen di leen tuubloo, ñu naa génn nañ ci liñ façon ngir pas-pasu tashbih bu ñu yor. Nan ngay mën a bàyyee ñooñu di tudd keneen? Man loolu man bokk na ci li ma xaw a jaaxal, te loolu di lu sax ci taarix loo xam ne kenn mënu koo dindi. Kon defe naa ne sijji fii nee na foog naa ne du soppi lu bari, daanaka foog naa ne waxi moo ko waxi ku daanu ci saret sorewul. Wax gi mu wax ne nag Mu'tazila yeeg Ash'ari yi ñoo bokk loolu moom yaakaar naa jërul sax weddi moom, ndax doy na rek nga jël benn ci téereb Ash'ari yi liir ko, bu dee bu magee da nga gis ne daanaka fasul Mu'tazila yow weddi ko doona bokk ci la ci gën a yaatu. Dañoo wax ne alxuraan maxluuq la, moom dafa naa weddi woon naa ko léegi ci ginnaaw, ndax ñoom ku leen xam-xam ne alxuraan xaddiim la ñuy wax ne moom la, xoroof yi la ñuy wax ne moo sos, loolu mooy seen pas-pas. Ñi wax ne alxuraan daa sos kay ñooy wahabi yi, ñi ne maxluuq la te di ko daw, te loolu leeral naa ko ci ginnaaw, jurut ma ci dellusiwaat, nga xam ne ñoom fa asalafu saalih la nga xam ne ku ko fas asalafu saalih dañ doon wax ne yéefar nga, yéefar yéefar nga, même loola la wahabi yi fas tey. Daal di nag jaawar daw xoolu ci ab seetu, na seetu bu baax a baax.
Xel boobu dem demee su demee rek lu mu di mun nga arrêté. Moo tax ne da nga gis seen ponkal yi mag yi nga xam ne arrêté nañu, même suñu delloon ginnaaw, mais wan na nit ñi ne lii du lu baax. Xoolal Juwayni ak lu mu def si xam-xam si côté bi, nga xool ñoom Razi.
Tayib, waaye ñëw na ci yeneen dóor yu mag a mag yoo xam ne seen sëriñ sàmm nañ koo dóor, mooy kilifay achaira yi dañoo deltu ginnaaw ci ilmul kalaam, wala dañoo génn ci almadhabul ashari sax lañ ñu bari noonu lañ koy waxee, loolu lañ wérut. Boo demee ci tabaqaatu shafiiya xaaju juróomeel bi page 191, Zahabi nee na qissa boobu wérut, boobu muy askan kii asubki nee na qissa boobu ñuy wax ne Juwayni moo ko wax daa wérut ci boppam sax sanadan, maanaam sanad joom wérut, surtout sax ku ñuy wax Rustumi ma nga ca nekk, te ku ne xam na ne noonu achaira yi la woon, te loolu même ilmu jarh wa taadil loolu di su ko nangu. Waaye al xaafidu Subki nee na wérut. Beneen texte bi nga xam ne dañ koy toxale ci ar risalatu nizamiya di wane ne daa deltu ginnaaw ci al madhabul ashari, loolu tadlis a ci ne ñenn ñi niñ koy toxal dañ ciy def tadlis yu mag a mag. Ibnu Xajar al Asqalaani indi na ko mu leer naññ ne tafwid la fa Junayd di wax, te loolu madhab ashari la. Kon gën a jéng ci tafwid bàyyi tawil, loolu tekkiwul nit ki daa génn ci al madhab al ashari.
Kon Junayd yi moom ay sos képp képp moo ca ne. Moo tax Saqaaf tadaif na ko boo demee ci saxiixu Sharh Taxaawi, maanaam mbirum sanad bi. Waaye Subki tamit tadaif na ko ci Subki tadaif na ko ci tabaqaatu Shaafiiya. Al Ash'ari tamit defe naa jërut mu ci jaaral, ndax yaakaar naa ne mooy sama débat ba Mor Kébé. Ar-Razi tamit lenn lu ne ci xissa bañ koy askan luy wane ne génn ci al madhab al ash'ari néew ci, même bu fekkonte ne wér na laa wax de, même bu fekkonte ne wér na loolu fi te wér gi fii nazar.
Ñoom Ghazali, ñoom Sahastani, bal seen cheikh bu mag si boppam ba mu nekkoon i'tizaal dafa jóge fa parce que xam na ne lii baaxul, mu nekk di wër wër wër.
Kon bu dee Abul Xasan moom defe naa ne jaar naa jaarati, jërut ma ci jaaraat. Razi moom muy wax naa xissa bi dafa deltu ginnaaw, xissa ba ñu nettali ci kutubu taraajum xissa ba wérut, comme ni ko Saqaaf leerale ci saxiixu sharxi Taxaawiya page 69. Am na bayit yoo xam ne itam Ibnu Taymiya indi na ko naan nihaayatu iqdaami al-uquuli iqaalu wa aktharu sa'yi al-aalamiina dalaalu. Loolu yooyu bayit tamit wérut. Kon ñoom li ñuy sukkandikoo naa Razi deltu na ginnaaw, loolu wérut. Te ànd ak ne xissa ba ci moom sax Subki indi na ko, bu fekkonte ne wér na luy wane ne génn ci al-madhab al-ash'ari moom newut ci baa dañ koy askan lenn nag, waaye wéral ko sax moo njëkk di problème nag. Loolu la ñuy wax tamit ci Shahristani, fan la deltoo ginnaaw, fan ci ban téere. Xam nga tappale mënta weesu nekk ci biddaa wéet ca bëgg ay borom xam yu la ci wéetali, kenn ku nekk nee naa deltu na ginnaaw. Ba ci fii ci Sénégal sax suñu bàkk bu sa dégg naa boole nañ ko ci liste bi deltu ginnaaw ci lam newoon. Kon dafay mel ni tappale naa kilifa ak sàngam génn ci ngir mu newoon yàgg na ci waxaay bi. Loola nag yoon woowu la jaa war a nàmp, xam nga ni nag gone nag lam nàmp rek lay bal. Waaye xissa yoo xam daa am problème mu sanad, te bu wéroon sax ab dalil newu ci buy wane nit ki génn ci ngir mi, ndax bàyyi ilmul kalaam sax ci boppam, bàyyi manhajul istidlaal boo xam ne mooy ilmul kalaam, loolu taxut a génn ci al madhabul ashari, ndax nit mën naa nekk ashari pire fas mboolem ashari yi fas te du xam dara ci ilmul kalaam. Bu dee ci ñi koy taarife al adilla al aqliya, xanaa nga dellu ci ñi koy taarife mbirum aqida ci moom, te boobaa moom boo ci génnee yéefar ngay doon. Kon bu ñu waxoon ne sax nit génn ci ilmul kalam, loolu tekkiwul ne génn ci al mazhabul ashari, ndax mën naa nekk mu fawwid, te loolu it benn tànk mooy benn tànk la ci al mazhabul ashari, mën nañ ne sax mooy tànkum ndeyjoor.
Dem si kullaabiya bu am na ñu ne sax dafa mujjee bàyyi boobu, mais lu wër te wër su bàyyee tamit du lépp la bàyyi. Mooy Abu Hasan al Ashari mooy lu wër.
Waaw, defe naa tàmbali yi ngi tàmbalee deltu ginnaaw ci Abul Hasan génn na ci lam ne woon demoon, ndax kii moom reconnaître na ne moom bu wér wóor moom mooy bu fekkee am na lu mu bàyyi ci kullaab yi itam bàyyiwut lépp. Loolu nag defe naa ne moom xama daa rëcc li xam waaye wax na dëgg moom. Abul Hasan moom defe naa daanaka jërut mu ci ñëwaat, ndax daanaka leeral naa ko leeral la di ko. Yaakaar naa ku dugg ci di jéem a wane ne daa génn ci lam ne woon moom gàccee la ciy fekk.
Moo tax ne Ñoom si ji si jàppee ne ak ñu bare si ñenn borom xam-xam ñu ne dafa bindi sax téereem bi nga xam ne moom mooy al ibana pour irda al hanabila, parce que jamono jooju ñoom Barbahari dañaa tari woon si moom. Ba am na ñu ne sax waxu bu mu jàlle diggante Makka ak Barbahari mooy sabab bi nga xam ne dafa bindi téere al ibana, parce que da doon wax ne Barbahari raddu naa diw, raddu naa nangam, def naa nangam, def naa nangam. Moom di ko wax ne xaw ma si dara, gëmuñu lu dul li imam Ahmad nekk. Kon loolu moo lay wane ne ñoom jamono jooju nekkuñu woon si li imam Ahmad nekk, parce que jamono jooju Barbahari bokk na si aimmatil hanabila, mais mi a'immati ahli sunna wal jamaa fi Baghdad. Kon ñoom ñëpp si usul yooyu nga xam ne dañ kaa tërale, usul yooyu suñ ko iltizaame rek dañuy nekk yéefar.
Waaw, xam naa de Barbahari moom nga xam ne moom daa mujj di làqatu, moom mujj na de lam fas ni ñuy wër taxaw ne moom laa fas foofee mu newoon moom Barbahari aw xel la mujje, te it ba muy faatu day làqatu. Gaa yi àndoon nag moom itam dañoo mujj ne leen mayatuñ kenn ñaari nit ci ñoom ñu daje. Tey ñu ñëw ne ci xissa bi ngay wax, lii Cheikh Garasi tontu woon na ci manhajul ashaira. Nee na muqaabala boobu ñuy wax ñu ne Abul Hasan dafa jàkkaarloo Barbahari, nee na Dahabi indi na ko ci Seex, waaye ci siqatu tamrid la ko indi. Dane fa qiila inna al ashariya lamma qadima Baghdad jaa ila abi Muhammadin al Barbahari fa jacala yaqulu radadtu ala aljubbai, radadtu ala almajus wa ala alnasara. Fa qaala Abu Muhammad la adri ma taqul wala nacrifu illa ma qaalahu al imaamu Ahmad, mooy lee jaawar doon wax ci ginnaaw. Fa xaraja wa sannafa al ibaana. Loolu nag moom day mel ne jëriñoo naa ci benn côté, ndax jaawaram mel na ni kon ñi muy sukkandiku ñi ngi saxal ne ko ibaana kon nee na ñooy Ahmad Abul Hasan da koo gëmul, da koo taalif rek ngir bëgg a gërëm loo Xanaabila yi. Kon loolu moom xanaa dellu gi ngeen di wax ne daa deltu ginnaaw, kon tey bëgg a sukkandikoo ibaana daa mel yéen a ngi ci tàmbali wax waxi kon falam yuqbal minhu. Ne Dahabi nii la indee qissa bi bi siixati tadaif, siixa bi mu ko indee siixatu tadaif la ku ko xam, ndax siixatu tamrid la, te xam nga nag tadaif bu Dahabi am na wasnoom. Ñëwaat na tamit ci taarixul islam ak Ibnu Abi Ya'la ci tabaqaatul xanaabila. Barbahari yi nag ci ni ko Saxar si waxee moom nee na ci mujassima yi la bokkoon, bu fekkee li ñu tuxal ci moom wér na. Am na yenn xissa yu mu daan wax sax yoo xam ne borom téere bi tuxal na ko. Te boo demee ci ay Ibnul Asir ci kaamil daa wax ne bi wax ci fitnatul xanaabila bi Baghdad, dafa wax ne wa fiiha azuma amrul xanaabilati wa qawiyat shawkatuhum wa saaru yakiisuuna wala boog yakbisuuna, comme ni ko borom téere bindee, min dawri alquwaadi wal aamma wastadharu bil umyaani alladina kaanu ya'wuuna almasajida wa kaanu ida marra bihim shaafi'iyu almadhabi aghraw bihi al-umyaana fa yadribuuna ba'dahum xataa yakaada yamuut. Li xam nga am lu wuute la boo xam ne daa wax ne ñoo ko daan def. Xam nga ab Shaafi'i romb la nga di xir gumba yi ci kawam ñu dóor ko ba muy xaw a dee. Biñ demee ba indi fa fitna nag ñoom gaa yi Barbahari yooyu, biñ demee ba fitna jëpp nag la buur bi sàkk pexe daa di signé wax leen ne taaratan innakum tazcumuuna anna suurata wujuhikum alqabixa assamja ala misaali rabbil alamin. Buur li buur bi bind mooy yéen, mooy gaa yooyu jaawara ni ñooy ahlu sunnaay. Nee na léeg-léeg da ngeen di wax ne seen melokaani xarkanam yu bon yi noonu la Yàlla mel, mooy melokaani Yàlla. Wa tadkuruuna alkaffa wal asaabia wal rijlayni wal naclayni madhabayni. Nee na da ngeen tuddal Yàlla ay baaraam ak ay tànk ak ay ténq ak Ay kawar wa suuda ila samaa ak day yéeg ci asamaan si, wa nuzula ila dunya day wàcc ci àdduna. Taala allahu amma yaqulu zalimuuna wal jaaxiluuna uluwan kabira. Marsum bi lii bokk na ci ñëw nga xam ne kon ñoom ay mushabbiha lañu woon ba ar-Raadi al-Xalifatu al-Abbasi daa jël dogal arrêté leen. Lii muy wax nag téere yi taaj muy ci bari nekk nañ nga xam ne dañoo mujj di daw. Barbahari moom daal di àbbu njool mi daal di làqu ci kër jenn jigéen la dugg defee na ay gaayam gaay daal di wasaaroo. Kon kii moom wax dëgg Yàlla xam naa ne Abul Hasan bu doon gërëmloo kenn ki foog naa kii moom jërul gërëmloo foog naa. Loolu mu wax itam, loolu mu façon tamit dëppoo wut ak façon Ahmad Ibnu Hanbal. Waaye bala ñu agsi ci commentaire yi yëpp wéral leen qissa bi pare, ndax alqaida taqul in kunta naaqilan fa sixa, in kunta naaqilan fa sixatu aw mudda'iyan fa dalil. Su sëj si wax na ko nag du dara moom, ñun xissa bi wér moo nu ñor. Kon ànd ak ni xissa bi sax bu fekkoon ne wér na itam luy wane ne Barbahari nee na Ash'ari mubtadi la moom néew ci, ndax mën naa bokk ci ñi bañ ta'wil moom Barbahari. Te bu fekkee ci tafwid la nekk, bu fekkoonte ne ci tafwid la nekk mën naa am du ko bañ, waaye ànd ak ne Barbahari moom ku ñu xam la, li ñuy askan ci moom daal ni ko xam si waxee fekkee wér na nee na mujassim la moom. Te bu fekkee xissa bi wér na itam day wane ne kon Ibaana li ngeen wax wérut, kon ci yem njëkk a taalif lay bokk, kon bokkut ci yi mujj taalif bu fekkee xissa bi wér na. Loolu day dajjiwaat li ngeen di wax ci Ash'ari yi ba tey. Day mel ni mubtadi lu mu tegtaloo rek loolu laa koy gën a gaañ, lu mu tegtaloo. Waaye boo gisee ahlu sunna bàyyi fa Barbahari topp Ash'ari yi, da nga war ngaa xam ne kon bu fekkonte ne Barbahari àgg na fa ko Abu Hasan di war a gërëm lu mën naa am kon yooyu du ko ci fekk. Kon ñu tànn la Barbahari ne woon, waaye ahlu sunna ñu ci bëree bëri, ahlu sunna ñu ci gën a bëri ci ginnaaw Abul Hasan lañ nekk, wala ñu ne ci ginnaaw ku dëppoog Abul Hasan, ni ki Abul Hasan, ni ki Abu Mansuur al-Maturidi. Kon dèjà qissa bi wérul ci ni ko waxara si nettali waxe. Bu wéroon itam wax dëgg Yàlla daanaka lu garaaw lu am solo niwu ci, bu fekkoonte ne wér na. Barbahari mii nag moom defe naa moom boo jàngi histoire am da nga xam ne moom mbiram mujj na doy waar.
Quran la weddi alquran la carrément. Bokk na ci waxu yooyu, comme ni ma leen ko waxee sànq, di wax ne alquran maxluq la, loolu la shakka ne loolu day génnee nit ci l'islam. Mais tamit di ne zahirul quran day yóbbu nit ci keefeer, ñoom dañ koy wax wala iyaazu billah. Alquran bi nga xam ne Yàlla nee na dalika alkitaabu la rayba fihi hudan lil muttaqin, ñoom nee nañu téere boobu noonu li Yàlla wàccee noonu bés boo ko gëmee da lay génnee lislaam. Xam nga loolu dafa wuute ak li Yàlla wax, dafa wuute lu Yàlla wax. Yàlla subhanahu wa taala bi nga xam ne moom moo ne inna hada alquran yahdi lillati hiya aqwam wa yubashiru almuminina alladina yamaluuna alsalihat anna lahum ajran kabira. Mais ñoom nee nañu, ñoom gis nañ loolu yépp, ñu daal di wax ne ñu ne wa qad yajurru zahiru alkitaabi lil kufri wal bidaai wal itaab. Nee nañ Téere Yàlla bi, zahir bi nga xam ne moom la Yàlla wàcce, suñ la nee zahir moom ni ko Yàlla wàccee nii, ni ko Yàlla wàccee nii, bés boo ko gémee noonu te defoo ko benn taawil, yaani nga indi yeneen maana yoo xam ne yow yaay xalaat di ko indi, bés boo toppee alquran comme ni ko Yàlla wàccee, nee nañu loolu da lay génnee ci lislaam wala mu yóbbu la ci bidaa.
Tayib, toujours waa ji day attaqué loo xam ne da koo jàngut, da koo liirantu ba mu ko rek ko Google wala mu jële ko ci tadlis yi nga xam ne sëriñ yi defoon nañ ko. Bokk na ci ñi ko defoon ak docteur Safar al-Xawaali, jële woon na wax ju mel ni ci Sanusi, mu ne usulul kufri sittatun. Nee na Sanusi nee na cosaani wedd Yàlla juróom-benn la, te juróom-benn yooyu lim na ci attamassuku fi usulil aqaidi bi mujarradi zawahiri alkitaabi wa sunnati min gayri ardiha ala albarahin al aqliya. Loolu nag boroom xam yi raddu nañ ko ci doon raddu Safarul Xawaali, indi na ko ci téeréem bi Manhajul Asaa'ira. Wax na ne ngir docteur bi mën a xam, ngir ñu mën a dégg wax ji nga xam ne moom la Sanusi wax, dañ ciy joxe yenn misaal ngir ñu mën a xam lan la ci namm. Yàlla wax na ne fal yawma nansaakum kama nasu liqaa yawmihim haada. Xam ne boo dee xool saahir moom day wax ne tey dañ leen di fàtte comme niñ fàtte woon seen dajeek bis bii. Yàlla itam wax na ne fa zuuqu bima nasiitum liqaa yawmikum haada inna nasiinaakum. Wax na ne itam wa huwa maakum aynama kuntum. Wax na itam ne wallahu min waraihim muxiit. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam tamit wax na ne qalbu bni aadama bayna isbaayni min asaabii arrahman aw kama qaal. Mu ne ñaari aaya njëkk yi seen zahir moom mooy Yàlla day fàtte, mooy subuutu nisyaani lillahi taala. Te xam nga ne nisyaan moom du bokkut ci melokaan Yàlla yi, te loolu jomb na ci Yàlla. Aayam ñetteel bi itam mooy jëmm Yàlla ji fu nit nekk jëmmam jaa nga ànd ak yow ne nekk foofee. Boo dee xool zahir rek, zahir bi ñuy wax ñoom laa wax di, waxuma nag bi jaawaree wax bi tax ñu naa koo gëm ku kaafir nga, ñoom boobu lañ bëgg a wax ñoom asaari yi. Mu ne xadis bi itam zahir bi mooy saxalal Yàlla ñaari baaraam, saxalalaat ko tamit ay baaraam yu bari. Saxalal ko itam ne xolu doomu aadama bu ne am na ci baaraam, mi ngi am na ñaari baaraam Yàlla yu ko siq. Te zahir bi ñuy wax moom mooy comme ni nga ko déggee rek, nga xam ne daanaka doomu aadama ju ne day mel ni kon ab xolam mi ci diggante ñaari baaraam ci baaraam Yàlla. Moo tax mu ne borom téere bi ne wa idaa asbatna lahu alxadisa ala zahirihi asbatna lillahi milliarati al asaabi. Buñ ko saxalalee comme ni mu ñëwee, kon ay milliards yi baaram lañuy saxalal Yàlla, ndax doomu aadama bi dañoo bari. Mu ne Muslim tam solo na ne inna Allaha azza wa jalla yaqulu yawma alqiyamati ya ibna aadama maradtu falam taudni, qaala ya rabbi kayfa acuuduka wa anta Rabbul alamin, qaala ama alimta anna abdi fulanan marida falam taudhu. Mel ni kon zahir bi day wax ne Yàlla du ko wax ne ko ah man kat wopp naa te seet si woo ma. Mu ne ko ah yow kat nan laa lay seet see, yaay te yow yaay borom buuru mbindeef. Mu ne xanaa xamoo ne sama jaam bi diw woppoon na te seeti woo ko. Boo dee xool zahir bi ñuy wax ñoom asaa'ir yi, li ñuy tudde zahir fii mooy wopp. Kon ay nisiyaan ak ay marad Booy saxalal Yàlla kufru googu asaa'ira wax dana la dal, te ñoom loolu moom la ñuy tudde zahir fii. Yow nag bu fekkee da ngaa jël zahir bu ne leneen la, yow taxaw ñuy wax, ñoom li ñuy tudde zahir la ñuy wax ñoom. Te asaa'ira bari na lu ñuy tudde zahir yoo xam ne mubtadi yi léeg-léeg ñoom duñ nangu ne loolu zahir ba, loolu dafa am. Waaye nit ne boo koy wax da nga koy àtte ci la mu wax moom, waaye bu ko àtte ci sa bopp. Kon wal axdu bi zawahiri hadihi nusus kufrun wa ilhaadun aw bidaatun wa dalal. Kon ñàkk a dégg waxi asaa'ira yi moo leen dal, waaye lu waaye dof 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 war ngaa xam ne jullit buy wax ne li Yàlla wàcc ci Alxuraan, li Yàlla wàcc ci Alxuraan boo ko toppee nekk yéefar moom am mënta ne, même mubtadi yi waxuñu loolu, waxuma laa nag ahlu sunna.
Muallimi Abdurahman Muallimi rahmatullah alayhi, téere bi nga xam ne mooy alqaid ila tasxih al aqaid, indi na foofu wax boo xam ne da ko jëlee si al mawaqif ak sharxam li iji, muy wax ne al waa ji laaj ne ndax ad dalailu naqliya hal tufiidu yaqin. Xam nga fale dañ leen ne zahir sax, mais fii ni umuman dafay xool ne dalailu naqliya mooy alquran ak sunna, est-ce que dafay yóbbu nit si lu wóor wala du la yóbbu lu wóor? Hii ji di wax ne mu ne qiila laa tufiid, nee nañu du njëriñ, c'est-à-dire du am benn njëriñ, du la yóbbu lenn si lu wóor. Léegi moom su la yóbbul lu wóor, lan moo lay yóbbu lu wóor? Lan moo lay yóbbu si lu wóor? Mooy xel wi nga xam ne moom la ñu teg. De léegi mu ne wa huwa mazhabul mu'tazila wa jumhurul ashaira. Mu ne majoritaire ashaira li ñu saxal ne mooy ak mu'tazila yi moom loolu la ñu wax. Majoritaire ashaira ñu ngi li saxal tamit mooy adillatu naqli, alquran ak sunna mënul yóbbu nit si njub, wal iyaazu billah. Mu ne wa qad jazama al imamu razi bi annahu la yajuzu tamassuku bil adillati naqliya. Yi ji mooy wax lii. Mu ne Razi dafa saxal ne, dafa jazmu ne, mu ne amul daganul nit da ngay jàpp adillati naqliya di pour nga jub. Gisoo lii nii su fekkee ne ab nit yi gëm na ko te moo kenn forcé wu ko, la chaque année ab génnam l'islam yàgg na lool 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 lool. Mais lii mooy pas-pas asaira yi, moo xam ne ku dul naafeq si ñoom, ku dul naafeq si ñoom, lii moo nekk seen téere yi. Xanaa koo xam ne dafay nekk bugg nekk nifaaq di nëbbatu di wax ne ñu ne loolu amul, mais ku dul naafeq lii soo demee lii nii asaira yi lii la ñu gëm.
Déedéet déedéet, naafiq kay mooy kii wax ne loolu lañ gëm. Muallim yi moomu moo la sànq daa tadlis. Boo delloo ci Sharhul Mawaqif boobu nga xam ne fa la tibbe wax jooju mu wax, gis nga ne yi moom muy wax waxut loolu rek dem. Yi la wax mooy wal xaq. Boo xoolee mawaqif bi wax ak sharx boobu nga xam ne moom la muallim yi di wax, boo ca delloo ca fam yi wax la ca nekk mooy bi mu toxalee loolu ba noppi dañu haada ma qiila, lii mooy li ñu wax, waxut ne mooy samay wax man. Ii jéeg ka koy sara waxuñu ne loolu mooy seeni wax, dañ ne haada ma qiila, lii mooy li nga xam ne waxees na ko. Wal xaqu annaha, maanaam addalailu naqliya, qad tufiidu l yaqin. Nee na lii dëgg mooy texte alquran yi yu sunna yi danañ indi maanaam moo xam ne maanaam mu wóor la. Li tax nag ñenn ñi di wax lee mu doon nettali dinaa ci ñëw ci kanam, waaye bala maa ñëw ci loolu ma leeral ne muallim yi moom daa tadlis. Bu dee mbiri chariyaat yi Yooye dinañ ca indi lu wóor, man sa koo jàng xam ci maanaam mu leer mu wóor. Bu loolu kañ lay doon mooy bu amee ay qara'in yu ko dëgëral, ni ki mu nekk tariqu tawaatur, nga xam ne mbooloo ko nettali ba nga xam ne xam nga ne sikk sàkk mënatu caa am, wala mu doon loo xam ne ki koy nettali xëy na da ko fekkee, da koo gis, am ci ay daal ay qara'in. Te qara'in yi nag yu baree bari la yuy wane ne lii maanaam yi dong la mën a doon, mënta doon leneen. Bu boobaa tufiidul yaqin. Loolu foofu muallim yi di tuxale, bu fa delloo dana ko gis. Am na sax kuy saraaj suuf dana dafa am na ba ne fal xaqu ana naqli aydan yufiidul qataa fi al aqliyat. Al imaamu Razi moomu ngay wax naa waxul loolu, moom la ñuy askan wax jooju ngay wax. Al imaamu Razi boo delloo ci al maxsuul bu mu tuxalee wax yooyu ba pare, wax yu mel noonu bi mu ko tuxalee ba pare dane: waalam anna al insaafa annahu la sabila ila istifadati al yaqini min hadihi ad-dalail al-lafdiya illa ida iqtaranat biha qara'inu tufiidu al yaqin, sawaun kanat tilka al qara'inu mushahadatan aw kanat manqulatan ilayna bit tawatur. Nga gis ne Razi ci boppam texte bi bu ñëwee te ay sikk sàkk man caa am, waaye am na ay qarin yu ay qara'in yuy wane ne lii lañ ci jublu, day saxal ne ad-dalailu naqliya tufiidul yaqin. Maa ngi ci ñëw gën koo leeralal. Kon mbir nit bu ci wax te fekk jàngu ko, li ma ko waxoon démb rek, booy wax ci loo jàngut faaw wax yu du dëgg yi dana bari. Loolu nag mooy dal sëriñ wahaabi yu bari, dañuy yëg rek songu kutubul ashaira te duñ te xamuñu lu bari ci seen istilaaxaat ak lan lañ ci jublu. Masala mii muy wax bu dee ci usul yoon yi dañ ko wax masalatu taarudi maa yuxillu bil fahm, comme ni ko Baydaawi waxee ci Minhaj. Am na ñoo xam ne itam dañ koy tudde al istidlaalu bil xitaabi hal yufiidu al qataa am laa, comme ni nga xam ne noonu la ko Razi indee ci Maxsuul. Waaye ngir leeral masala mi, buñ jëlee waxi Razi yooyu nga xam ne moom la waa ji junj ci unwaan boobu nga xam ne moom lañ doon tudd léegi, Razi yi lim njëkk a def mooy nettali waxi ñu baree bari, wala boog nettali masala mi ni mu tëddi ba noppi, ginnaaw bi nag mu indi position boppam moom. Noonu la Razi def, daane minhum man ankarahu, maanaam am na ñoo xam ne nee nañ mënta indi lu wóor. Li tax ñooñu wax ko mooy dañoo wax ne tegtaloo ci baati yu mel noonu dañ koo teg ci ay mbir yoo xam ne mbiri njort la, ay muqaddamaat zanniya. Lu teg ci kaw njort nag la nga ciy jëlee ci résultat njort la mën a doon. Ña ko wax la tax ñu ne dañ koo teg ci ay mbiri njort mooy baat yi boo ne baat bi lii lay tekki, yaa ngay dellu ci luxawi yoon yi ñu ci mel ni ay Imru'ul Qayse wala annuxaat ku ci mel ni sibo yi ci ñoom ak ñu mel noonu. Loola wax yee ñuy toxal ci ñoom mën naa bañ a wóor ndax du ami sanad, dañ naan rek Imru'ul Qays nii la ko waxee woon wala Lubaydi nii la ko lii la ci jublu, amul sanad, wóorut ba xam moo ko waxam déet. Ñaareel ba itam bu wóoroon tamit njuumte mën na caa am, ndax Imru'ul Qays juum na ci ay béréb yu bëree bëri yoo xam ne luxaat yi ulama ul luxa corrigé nañ ko. Kon boo gisee ab baat bu ne ci sunna nga daan ne lii lay tekki, parce que bu ñu delloo ci shu'ara u sittil jahiliya wala ulama ul luxa lii lañ wax, loola kon mbir mi ni nga koy tekkee yaa ngi ko teg ci kaw njort, ci kaw njort nga ko teg. Bu dee naxwu itam am na ci wado yoo xam ne moom itam lu mel noonu moo ca am, ak mbirum sarf ba tey. Ishtiraak tamit mën na ca am, ndax benn baat mën naa yor maanaa yu bokkut, mën naa gis baat boo xam ne mën naa tekki lii waaye mën naa tekki lee itam, te taayin ban lañ ci tekki, ban la ciy tekki léeg-léeg ci njort rek la ko nit ciy teg. Majaas tamit mën na ca am, ndax am na baat yoo xam ne mën naa yor maanaa xaqiiqi waaye mën naa yor maanaa boo xam ne maanaa majaasi la, nga xam ne lañ ci jublu dëgg-dëgg mën naa bañ a doon li nit ki njëkk a foog. Naqal tamit mën na cee am, ndax baat léeg-léeg muy tekki lii bu yàgg ñu jëfandikoo ko faneen, wala sax muy tekki lii ci jamonoy yonent bi, sun jamono ji même baat bi di tekki leneen. Taxsis tamit mën na ci am, baat boo xam ne Lenn ca la muy tekki lañ koy tekki fii, waaye du lépp. Xam nga loolu mën na ca am ay baat. Naasix tamit mën na ci am boo xam ne am na leneen lu ko mën suuxal. Muaarid tamit mën na ci am, am na ci loo xam ne la beneen dalil da koo contre, nga xam ne moom maanaam dafa am beneen dalil bu am bu bokkut ak moom, boo xam ne li bii di nuru beneen ba safaanub loola lay nuru. Yooyu yëpp nag da caa mën a am. Moo tax tëb wax ne lii lay tekki taxul mu yomb, ndax ixtimaalaat yu baree bari yu mën a am ci an-nusuusu naqliya. Waaye bi ko Razi tuxalee ba pare, xam nga ñu ne loolu tufiidu zann, loolu tax ñu di ko wax. Waaye bi Razi tuxalee wax jooju ba noppi, dajaa teg wax ju am solo, dane: waalam an al insaafa annahu la sabila ila istifadati al yaqini min hadihi al dalail an naqliyati illa ida iqtaranat biha qarairu tufiidu al yaqin. Yii yëpp nag, xam nga mën naa sikk sàkkaloo ci ab texte, dëgg-dëgg texte bi luñ ci jublu. Xam nga ni ko gaa yi waxee moom, kenn wax ko alxuraan sunna duñ indi lu wóor, loolu kenn wax ko. Waaye ñi koy wax mooy texte alxuraan bii nga indi am na yu ko wër yu bare bari yoo xam ne bala nga cee mën a tegtalu sikk sàkk yooyu daa deñ ba noppi. Razi nag gis-gisam fii, bala nga cee tegtalu te jàpp ne la ngay tegtalu lu wóor la, sikk sàkk soosa daa deñ ba noppi. Razi nag li muy tegtaloo fii, li muy wax fii moom mooy bu fekkee am nga xarina buy wane ne lii lañ ci jublu, nga xam ne leer na nañ ñi léegi, bu boobaa des na ci mën a sukkandiku. Moo tax mu ne ba lees cee mën a sukkandiku bu ñu amee ay xarayin, ay tegtal yoo xam ne waaye ne lii lu wóor la, lii lañ ci jublu, boobaa ma des na caa sukkandiku. Xarayin yooyu nag mën naa nekk loo xam nit ki moo ko gisal boppam, ndax da koo fekkee xëy na ba ko yonent bi wax mu xam ne lee la jublu, wala fekke wuñ ko waaye mbooloo ñoo ko toxal, mbooloo moo xam ne mënuñoo juum, ñooñu ko toxalal. Loolu day daal nekk xarina buy wane nag léegi sikk sàkk amatu ci. Kon waxi gaa yi koy wax ci tënk lañ bëgg a wax mooy texte boo xam ne leerul nañ ñi mënees caa sukkandiku. Bu dee bu leer nañ ñi nag, nga xam ne am nga dalil bi wane ne lii rek lañ ci jublu, boobaa mënees na caa sukkandiku. Razi noonu la def ci Maxsuul, noonu la def tamit ci Arbaina, daa indi wax yi ba noppi indi position am nag ne ixtimaal. Xam nga dafa am texte bi ay ixtimaal yu bari da koo mën a wër, yoo xam ne léeg-léeg mu teye nit ki mën a xam li ñu ci jublu dëgg-dëgg. Waaye boo amee beneen dalil bu lay wan ne lii la jublu tamit lu wóor, bu boobaa da nga ci mën a sukkandiku. Kon wax ne Razi daa wax ne alxuraan sunna mënees ci sukkandiku ndax loolu du indi lu wóor, loolu sosal Razi la, Razi mës ta wax loolu. Kon tënku waxi gaa yi mooy ab texte rek mënoo ñëw rek sukkandiku ci noonu te fekk mu am ay ixtimaal yoo xam ne bàyyi woo ko xel, parce que texte bi baat bi mën naa yor maanaa yu bari yoo xam ne boo jigee tànn ca mel loolu ci njort nga ko teg. Mën naa am beneen texte bu ko contre tamit boo xam ne dafa wuuteeg moom te booba daa mat a sóoraale, wala beneen dalil. Mën naa am it man suux la, mën naa am it li nga foog ne moom lay tekki ak jamono jooju la mu doon tekki du benn. Mën nañ caa bañ a jublu zaahir bi fii ngir yeneen mbir ak yeneen yu koy wër. Yooyu nag boo demee ba mu denc ci ay xarina nga am nga xam nga ne am nga dalil ba nga xam ne yi mën a yàq dégg gi yëpp amut bu ci am, bu boobaa nag taxatul ñuy wax moom. Ci gàttal li ñuy wax mooy ab texte bala nga caa mën a sukkandiku da nga war a bàyyi ba am ca loola leer nañ ñu ne lii lay tekki. Ñu baree bari seen wax foofu la jëm. Maanaam wax ji du tegtaloo texte bi wala bañ koo tegtaloo, waaye tegtaloo lu wóor foofa la wax ji jëm, lu la wóor ne noonu la. Moo tax Qaraafi bi muy saraa waxi Razi jooju dafa wax ne taqriruhu an alwadaa bima huwa wudia tatataraqu ilay hadihi al ihtimalat wa maa alqaraini yuqtau bi anna almuraada zahiru lafzi. Nee na bu ñu amee ay qarain yu wane ne zahiru lafzi mooy li ñu namm, loola kay amatul problème. Waaye boo amee ay sikk sàkk yu wër texte bi nag, te sikk sàkk yooyu mooy mu yoo xam ne maanaa mëneesu la dégg texte bi ci ab zahir te sóoraale woo yooyu, yow sóoraale woo yooyu ba pare bëgg a jékki-jékki ne lii lay tekki te am te ay ixtimaalaat yu bari wër ko, Loola la Razi di bañ. Qarafina summa alqarainu takunu bi takarruri tilka al alfaadi ila xaddin yaqbalu alqata. Nee na qarain yi sax bokk na ci li ko mën a indi baat yooyu bu fekkee dañoo répété wu ba bari bari goo xam ne xam nga ne lii moom lii dong lañ ci jublu, boobaa man loolu qarina la. Aw siyaaqul kalaam, siyaaqul kalaam tamit mën naa nekk qarina. Am na baat boo xam ne bu ñu ko dugalee ci benn siyaaq bi da ngay xam ne fii moom lii dong lañ ci mën a jublu, fii lii dong lañ ci mën a jublu. Aw bi xaalil muxbir, wala ki nga xam ne mooy wax situation ba mu nekkoon ba mu koy wax, loolu dana la wan waxam ji lan la ci war a jublu, te kooku mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Wal qarainu la tafi biha al ibarat, te qarain yu bëree bëri la, qarain yi nga xam ne ñoo la mën a wax ne lii dong lañ ci jublu, jubluwuñ ci leneen, yooyu yu bëree bëri la. Kon siyaaqul kalaam dana la jox qarina, nga xam ne xam nga ne par exemple buñ ne yedu, xam nga ne wóor na ne am na maanaa yu bëree bëri, am na 25 maanaa, waaye fi ñu koy dugal nag siyaaqul kalaam mën na la ciy dimbali ba xam ne baatu yedu bi fii lii lañ ci jublu moom. Situation bi nga xam ne yonent bi muy wax tamit ci la newoon, bu fekkee toxalal nañ la ko da nga xam ne lii lañ ci jublu. Wala tanxasiru taxta daabitin taxta daabitin, qaraa'in yi dañoo bëree bëri ba nga xam ne amuñu benn daabit bu ñu yor. Mu ne wali hada qataana bi qawaacid alsharci wa qawaacid alwaadi. Boo demee tamit albayaadi nee na inna dalila annaqliya yufiidu al-i'tiqaada wal yaqiina fi al-mu'taqadaati inda tawaarudi ala maanan waaxidin bil ibaaraati wa turuq al mutaaddida. Kon loolu it qarina li Bayaadi di wax, bu fekkee ab dalil daa ñëw, ñoom ñëpp ñu ñëwandoo menn maanaa ci niñ koy waxee ak ci yoon yu bokkut, waaye menn genn anam gi lañ ñëwee, menn maanaam gi lañ ñëwee, ay xaraa in tamit dolli ko ca, loola boobaa yaqiin yi lay doon, duutu doon zanni. Moo tax mu ne inna dalila naqliya yufiidu al i'tiqaada wal yaqiina fi al-mu'taqadaati inda tawaarudi ala maanan waaxidin bil ibaaraati wa turuq al mutaaddidati wal qaraa'in al mundamma. Mu ne waxtaaruhu mutaqaddimu al ashaa'ira, nee na ñi jiitu ci ashaa'ira yi loolu yi lañ tànn. Wa qaala saaxibu al abkaari wal maqaasidi, te kooku it muhaqqiq bu mag la ci ashaa'ira yi, nee na huwa al xaq, nee na loolu mooy dëgg. Kon tëb naa ashaa'ira yi lii lañ wax, mën a sos dëgg ak naafiq googu nga xam fekkee am na ki def lii mooy munaafiq bi. Kon yooyu yu mat a xam la, mooy waxi ashaa'ira yi fa mu jëm mooy texte bu fekkee ay sikk sàkk da ko wër yoo xam ne dañagut mu ne si ca sukkandiku. Boo amee nag dalil bu leer nañ bu la wan ne lii lañ ci jublu, boobaa nag taxut ñuy wax moom.
Kon lii mooy seen pas-pas ahlul kalaam. Kon mooy lépp loo xam ne lépp loo lu gis moom mooy créer boppam, moom mooy créer boppam, te ba muy fiy jógee tamit ci boppam la fiy jógee rek. Mais du Yàlla mooy kii, comme ñun jullit ñi li ñuy gëm ne yëpp ndogal Yàlla la, loolu moom loolu ñoom dañ ko sànni fan. Moo tax ne Ibnu Taymiya nee na ñoom seen bopp amuñu lu ñu seedale Yàlla di ne moom mooy créer wala moom mooy jeexal. Bari kenn ku nekk sa bopp, loolu mooy seen usul yi. Moo tax ne ma ne démb li ñuy wax noonu, aaya bi nga xam ne moom la borom xam-xam di si daal dahariya si boppam mooy jawharil fardi boobu noonu. Ay
Jërul ngay àggale ndax wax ju du dëgg moom tuuti doy na ci loolu, te raddoon naa ko, mooy Yàlla du rey ak yooyu, raddoon naa ko ci li jàll. Ibnu Taymiya moo la sànq lii nga wax nii moo ko wax, moo ko askan tamit mutakallimoon yi, waaye wérut na. Dama lay ataxadda, indil ma benn ashari bu ko wax, benn boo xam ne wax na ne Yàlla du moom mooy dogal mbir yi wala mooy mbir yi. Xam nga wax nag bi ci yées mooy wax joo xam ne fa nga nekk ña la wër ci moom xam nañ ne waxoo dëgg, Même bu faree ak yow ngirum naafiq, xam nañ li ngay wax dara du ci dëgg. Yow ci sa bopp bu fekkee am nga dara cim xel, xam nga ne li ngay wax du dëgg. Achaira yi ku leen xam-xam ne bokk na ci li ñuy njëkk a jàkkal nit ki lu am alqadar, maanaam xayrihi wa sharrihi, lu am moo xam lu neex la wala mu naqari, Yàllaa ko dogal. Ku ne xam na ne itam am na masala bu siiw ci masailu ahli sunna, ñu di ko tudde kasbu. Doomu aadama ñoom nanguwuñ sax mbindeef di jeexital, lu xew rek Yàllaa ko jeexital. Kooku nag ku taxaw di leen waxal yii, amul fenn fooy dellu fu dul wax Ibnu Taymiya, te Ibnu Taymiya waxula ku ko wax ci ñoom. Mooy li may wax wahaabi yi rek, mooy seen sëriñ si moo leen sànq, ñooy def ay tadlis yu mag a mag. Taqdis gi ñu taqdis seen sëriñ si nag ba nga xam lu ñu wax jàpp nañ ne dëgg la, mooy leen di wébbi njaaxum yii ñuy wax. Jaawara sosam yu bari yépp boo seetloo fu mu sosee rek da nga gis dana tudd kenn ci ay sëriñam, comme Muallimi wala Sijzi mbaa Ibnu Taymiya mbaa nangam, wala mu wax ko noonu bàyyi, nga xam ne day bañ a tudd ab sëriñam. Léeg-léeg mu wax loo xam ne itam xëy na sëriñam a ko wax, waaye day bañ a tudd sëñ bi. Waaye fu mu sosee rek li gën a bari du moom moo créé woowu sos, waaye sos mu fi fekk la di koy répété, looloo koy dal. Seen sëriñ si ñoo leen sànk te du ñuy gëstukat, maanaam ñoom dañoo xamul lu bari, defee ne seen sëriñ si dañuy wax dëgg, loolu rek leen lor. Te nag buñ sosee aw sos nag dañ ci tabaxaat yeneen sos yu bëree bëree bëri. Xam nga lu ñu teg ci kaw aw sos, aw sos dong la mën a doon, mënta doon leneen. Kon waa ji da doon tadlis. Fii nag li ñu yemani ndax audio yi ñu jotoon daa mel ni jeex na. Da doon tadlis, tadlis gi nag ci sëriñam la ko jëlee, maanaam ñoom seen sëriñ si ñooy dégager tadlis bi, gone yu ndaw yi nag di paasante bal bi. Masala mii ñu toll daa mel ni mooy mi mujje ci li ma jot. Masala la moo xam ne dafa am ñu ci doon wax ne ab texte boo xam ne dafa jóge ci alquran ba sunna mën naa am ay ixtimaal, ndax li muy tekk ci luxa lijjanti ko problème la, ndax da ngay dellu rek ci ulama ul luxa, te loolu nañuy toxale luxa ba, ñañ ko toxale ak nañ ko toxale mën naa am ay sikk sàkk yu fa am. Boo muccee ci loolu sax baat yi day am ay ishtiraakaat, maanaam baat bi day mën a am ay maana yu bokkut, loolu it day daal nekk beneen ixtimaal. Boo ci mujjee itam naasix mën naa ñëw, est-ce que mu naasix ak mansuux? Boo ci mujjee itam ndax xaqiiqa la wala majaas la mën naa ñëw. Boo ci muccee est-ce que amul beneen dalil bu jooyoo ak moom? Ak yu baree bari yoo xam ne dañ koy lim sax léeg-léeg ba mu àgg fukki mbir. Yooyu nag bala nga caa sukkandiku da ngaa war a lijjanti loolu. Moo tax ñenn ñi ne zanniyatun. Muhaqiqoona yi nag li ñuy wax mooy muhaqiqoona yi nga xam ne ñooy muhaqiqoon ashaira, mutaqaddimul ashaira moom lañ wax, muhaqiqoona yi moom lañ wax. Dafa daal lim naa ci ñu bëree bëri ci ginnaaw, ay Razi ñoom ak ay Amidi ak ay Ije ak ay Ghazali ak Sharif al-Jurjaani, ay muhaqiqoona yi li ñuy wax mooy boo amee beneen dalil bu la wane lii, ab qarina buy wane ne lii liñ jublu, moo xam day mutawaatir nga xam ne moom tufiidul yaqin, wala siyaaqul kalaam wan leen ne lii lañ ci jublu, wala ni ko Qaraafi waxe nee na qaraa'in yi moom mënees koo takk. Boo amee qarina bu lay boo xam ne baat bi ci dëgg-dëgg mën naa am ay ixtimaalaat, waaye am na qarina bu tax ixtimaal bii doo nga mën a am, nga xam ne moom bu loolu amee nga xam ne am nga qarina ab tegtal bu la wan ne lii lañ ci jublu, bu boobaa tufiidul yaqiin. Lii mooy waxi muhaqiqoona yi. Muallim yi fa mu ko toxali sax dafaa tadlis, daa tadlis, indiwut lépp, indiwut lépp. Foofa sax bu fa delloo dana gis ne am na baat yoo xam ne ay ardoog ay samaak, bu dee ci wàllu luxaat am na baat yoo xam ne moom boolewu ko ci, ndax yooyu moom dafa wax ne ñëpp dëppoo nañ ci de lii lay tekki. Kon baat yi nga xam ne xëy na gaa yi dañ ciy wuute wala mu mën a indi sakk sàkk moo tax muy wax. Ñaareel bi itam bu dee wàllu naxwu gi it ay fi'lu maadi ak ay fi'lul amr ak fi'lul ismu maf'ul ak ismul faa'il ak yooyu yëpp nee na yooyu moom taxut ci wàllu naxwu gi taxut ñuy wax la, loolu moom wóor na, amut luñ ciy sikk sàkk.
Am na yum ca génne, yum settee yu bari bari, ànd ak ne sax moom la mu wax moom mooy saa yoo amee dalil bu la war ne lii lañ ci jublu mën nga caa sukkandiku, moom na am xarina ci shar'iyaat yi. Waaye loolu lépp muallim yi da koo dagg, ñëw rek bëgg a wane ne waa ji dane di sukkandiku ci alxuraan surtout loolu ab jullit foog mën dana ko wax. Ña koy wax kay la ñuy wax mooy la ngay sukkandikoo ci alxuraan ak sunna daa war a leer, waaye bu ñëwee nii rek mën naa nekk zanni. Muhaqqiqoone yi ne moom seeni wax leer na. Muhaqqiqoone yi moom mooy saa yoo amee ay qara'in des see mën a sukkandiku. Muhaqqiqoone yi nga xam ne mooy ñi gaa yi gën a mere ci asaare yi, muy ay Razi ñoom ak ay Ghazali ñoom ak ay Amidi ñoom ak ay Taftazani ñoom ak ay Qarafe, ñooñe la ñu wax mooy bu qarina amee, te qarina doon lu ñu takk ne bii ak bii rek la, am na yu sax yi ñoom lim, waaye du yooyu dong. Li am solo rek na nga am qarina buy wane ne amatul ihtimal, lii dong lañ ci mën a jublu. Bis bu loolu amee rek tufiidul yaqin. Loolu lépp nag ngóor si da koo dagg ngir bëgg sikkal asaa'ira yi, jékki-jékki rek daal di ne gaa yi lii la ñuy wax, daal di moo xam ne mudallisun naaqilun an mudallisin, te mudallis boobu it mën naa am ci mudallis yi ne yeneen la toxale, ndax ñoom léeg-léeg seenu toxal sax daa ko du wóolu. Man damay defee ne dañ du gis téere yi sax léeg-léeg, ndax léeg-léeg am na ñeme yàlla ko foog naa ab jullit waru koo ñeme tiim ay wax mu leer nañ ñi nga ni kuppet wax bi indi la dëppoo sa bànneex googu tadlis yaakaaru ma ne xanaa nit ku man damaa yaakaar ne nit ku amul xel waru koo nangu, ndax xam nga ne boo ko defee dana feeñ.